Toog si sa pooji ndey.
Naby Vision.
Mi ngi nii, bind na ko ci anglais, mi ngi nii. Poco coo coo poco coo poco coo, waaw, pooj mi ngi nii.
Fii di demande bu ma defoon ci benn société.
Waaw.
Ma defe ne nag réponse bi moo ñëw nii nga may wax waxi ay bëgganteeg yow.
Société la bind bataaxal bi. Société mi nga bëggantee la bind bataaxal bii.
Société day nit.
Société du nit.
Xaw ba nga xamee ne mënoo lire, waroo woon jël sama lettre di ko xool.
Yow bëggante woo ku tudd société.
Waaye société day nit.
Société.
Barthélémy Dias, jour bi da nga ko waroon a fàttaliku, jour bi da nga ko waroon a xalaat te xam ne li nga lebal sénégalais rek lañ lay fay. Barthélémy Dias réew nga, Barthélémy Dias xamadi nga, Barthélémy Dias joxoo sénégalais cër. Barthélémy Dias dangaa tooñ doomu jàmbur, ay mbokkam di ko jooy ba tey. Yow nga xam ne yow amoo droit nekk ca mairie ba, ndax nag rajje nañ la biir assemblée, ñu war laa dàq ca mairie ba, nga bëgg fa ne fiix faax toog mel ni jeeg buy sëy. Loolu jeex na de, jeex na Barthélémy Dias.
Naby Vision.
Waaye kenn du police Sénégal. Waaye police Sénégal, wuy leen ma yéen police Sénégal nag, war naa leen jox sërica nag. Yéen dama leen a war a jox sërica, yéen police Sénégal. Waaw, dama leen di jox ay kaas yi nga xamante ne kaas yi rafet yoo xam ne police Sénégal lañ ci bind. May leen ay gutt yoo xamante ne gutt ndox lay doon, ndax nag yéen ku jara décorer ngeen, yéen a mën a liggéey. Barthélémy Dias, yow ñu war la ne da ngay génn mairie ba, ubbil bunt bi, nga dem tëj bunt bi, ne alkaati duñ fi dugg, nga ne alkaati duñ fi dugg. Yow daal sa conférence de presse daal da nga koy def maa tey. Gis nga siif réewande bi jeex na de, c'est fini. Dootuñu la mayeti fenn fooy jaayee réewande. Yéen kenn dootul réewante ci biir Sénégal, c'est fini. Da ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko, ah Bassirou Diomaye Faye ay tapet lañ, duñu tapet, dañoo bëggul coow, liggéey lañ bëgg. Waaye dinañ xam nag ndax yéen yéen a moom dëkk bi wala. Waay waay waay, police Sénégal, oh sama xol bi daa sedd. Non tey moom, non tey sama xol bi sedd na. Woo papa Baara Mbay mbuur ak bër, Baara Mbay mbuur ak bër, mbuur ak bër, mbuur ak.
Gat sa gat sa duul sa duul sa la ñuy def ak ñoom. Ousmane Sonko nag xam ne moom mooy tapet, mais biir taxaw tapet amu fi. Dama ne lépp moom la parce que moo ko wax. Moo ñëw ci plein campagne.
Naby Vision.
Mu ne su ma nee la ministre de l'intérieur jàppal ma Déthié, mu jàpp Déthié. Te depuis campagne ñoom ñëpp dañ ne Barthélémy Dias dañuy nangu maire bi ci ñoom. Ñoom la mairie Dakar tiital.
Ah yow nga ne ba léegi nii mairie bi tiitalu leen quoi, yéen maire de Dakar tiitalu leen. Yow de loo ci teg sa xol bi wadd, loo ci teg rek crise cardiaque ngay amee rek daal di daanu ne këndëg. Looy ba mu di mer, lan ngay mer naan dul sa dul sa neel duulal sama duul, duul sa duul, parce que ñun nekkuñ ci ngay ni duul ñuy duul de, ñun duuluñu. Da ngeen wax duul sama duul, waaw yéen ngeen duul seen duul, mais ñun duñ leen fekk ci ay duul nag tamit, ndax xam ngeen ne yéen li xel Ousmane Sonko taxewul laalewu ci. Ousmane Sonko la mu doon wax, bu fekkonte ne ma ngi koy appliqué na mu ko doon appliqué, kon benn article du ngeen ko jot, dañuy ñëw fekk foofu bi saa ne ko génneel mairie bi, waaw, ndax ay loi ko jàpp. Ousmane Sonko jox ci kenn autorisation pour mu def recours boobu ñu def, ne dem waxtaan koog Bayna Gueye. Ousmane Sonko yërëm nekku ci, wax leen ne Bayna Gueye ak ñu dëkkoon ca dëkk boobu, parce que ñoom ñoo bind loolu préfet ba préfet jël ay matukaayam ñëw saisir. Ngeen ne am lu ngeen di wax, da ngeen ay yabaat rek yéen.
Naby Vision.
Seen xol jeexagul sax.
Pour sénégalais yi tamit comprendre, diabolisation bi dafa bari trop, dafa bari trop, version yi dafa bari trop, version yi bari na trop trop. Sonko amul benn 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 soxor bu nekk ci moom pour mu éliminer Barthélémy Dias, nangu mairie de Dakar bi nga xam Barthélémy Dias moo ko yore woon. Léegi sax ex maire de Dakar la ñuy wax, ex maire de Dakar Barthélémy Dias, ndax nekkatu ko. Sonko amul benn coxor bu nekk ci moom, nii Sonko nii Diomaye, président Diomaye. C'est-à-dire yow ak yi nga doon teg sénégalais yi ak doomu jàmbur yi ak papaay jàmbur yi, di jël ay nit di leen fay ay 20 000, 22 000 ba 30 000 pour ñu wàcc xeex, ñu leen di rey, di leen gaañ. Yow àq yooyu noonu yëpp yow yaa ko gàddu tey. Yàlla da lay won boppam. Barta gënoo ne kenn boy town, ñun ñëpp fii lañ juddoo ci town bi.
Billaay walaay taalaahi, Ousmane Sonko dafa sonn ndax yow. Lii am nii nag, lii am lii, suñu constitution yi ak article yi ak loi yi nga xamante ne moom moo nekk ci fii nday charte réew mi fii Sénégal, tënkuñu ñu ñëpp. Loi yooyu noonu la ñuy exécuter. Bul ne Sonko, bul ne président Diomaye, bul ne waa Sonko, bul ne waa Pastef. Yow Macky Sall daf la dugal ci piège, nga mel ni xar mu teg ripaas bu bari di la woo, nga ñëw foog ni pan bi ripaas la, fekk du ripaas.
Naby Vision.
Yow dem nga ci pan bi lekk, te alors que lekkoo, sa gémmiñ takkul. Ba pare ki la piégé am na lim bëggoon. Barth, politiquement dee nga, Sonko du sa moroom. Waaw, loolu moom il paraît que ñun xam nañ ko franchement.
Jaar sama gars yi, non, amul ay maanaam tey ji di jéem a rafetal naan yoonu Sonko neewu ci yoonu état, yoonu état mi ngi ci, yoonu Sonko mi ngi ci. Le gars, il nous a déclaré la guerre ouvertement, ne mag moom kenn dina ci intérêt moroom moom politiquement. Tu vois, ñun nag armée yi ñu yor ñoo yor doole ji. On va lui montrer de quel bois on se chauffe, parce que il en a trop fait. Parce que yenn ki da nga koy jox ci mu def da nga ko ragal, wala nga koy ignorer mu def foog ne da nga ko ragal. Barth, ñun on a jamais été ton ennemi, tu vois. Bi Khalifa Sall di wax sànni ni ñoo la samp mairie Dakar, donc kooku yéene na la jàmm. Bu ñu demee ba jël posture bi rek, parce que yow la, parce que Ousmane day def profil bas, profil bas. Mais tey gars yi ñu lay dóor te seen loxo du la laal. Gars yi ba léegi waxuñu, dañuy bàyyi ñuy wax nii. Donc bu fi nekk naan ay non waroo jëriñoo état, yoonu état mi ngi ci taq ci rib, Ousmane Sonko mi ngi ci taq ci rib, parce que da ngay jaay réew, dañ lay yar. Barth, lii sa réewande kese la. Ñun lii amuñu benn njëriñ de, parce que Ousmane Sonko mi jox ay présidence, di fal ay député, ah, des partis anonymes, kooku il n'est pas, kooku pouvoir omnibulé ko. Mais c'est juste pour donner la leçon que réew di ngay jaay mën nañ ko jënd, li ngay jaay nii mën nañ ko jënd, terrain bi ngay oote mën nañ cee wàcc. Loolu kese la. Mais Yàlla xam na ni mairie Dakar tax ñoo jóg, parce que tôt ou tard dañ koy jël. Sàcc bu jarul bu dul rëcc la, jarul yàq nelaw, mais da nga réew te gars yi ñu lay dóor seen loxo du la laal. Te di nga xam ne tey ji maanaam dëkk bi léegi ñu ñor doole ji, muy yow, muy ay Madiambal ak ay Cheikh Yérim Seck, muut ba mott ku mu neex na nga non xool wala Sénégal. Non, non, ñi yaru kenn defu leen dara. Genre bañ ñu ko opposé wu, mais démocratiquement, bañu ñu ko réew, mais nga teg ko ci ay cër. Mais dem Saint-Louis jàpp booy cor seen loxo, ah, Assane Diouf moom tamit ñëwaat, maa gisaat mooy yéen ñëpp a naan cor. Bu leen neexee ngeen wax, mais da ngeen wax dans la discipline, parce que doole ji ñoo ko yor. Borom baatu neen du ko xeex borom cax. Xam leen seen bopp saa waay, ñoo leen gën a bandi, ëpp leen jàng, dàq leen politique. Isinfil, on a vu plus coriace que vous. État la ñu xeexal daan ko. Donc yéen ay quelques groupe yu ndaw mooy jëm a ébranler, mënu leen su ñun dara. Barth, lii rek la, li ngay jaay mën nañ ko jënd, bu dee réew ñoo la ko daax. Te dëkk bi ñooy kilifa gi, da nga koy nangu suñu kilifteef par force, loolu rek la. Mais billaahi, jël maire bi amul ñu njariñ, amaluñu njariñ. Ousmane Sonko amul ko benn njariñ, c'est-à-dire yokkul dara ci aura am, parce que fal na président, fal na député, fal na maire, fal na lépp. Mais da nga xamadi, te ko xamadi, ko xamadi dañ lay yar.
Salaam salaam sama gars yi, sama gars yi nag, image yi ngeen di gis lii sànq la, ay booru 16 heures fële ca mairie de Dakar. Barthélémy Dias dafa waroon a def conférence de presse fee ca mairie bi Dakar, mais ginnaaw loolu le commissaire central dafa ñëw dugg ci biir mairie bi, arrêté conférence de presse bu Barthélémy Dias, parce que buñ fàtte ni dafa am këyit boo xam ne moom la ko préfet jébbal won ka ni nekkatoo maire Dakar. Kon gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi door a gis vidéo bi, bu leen kenn xuusloo ci erreur, kenn jàppul Barthélémy Dias.
Naby Vision.
Le commissaire central moo ñëw ne ko arrêté conférence de presse bi, amoo droit defee ko ci lieu bi. Léegi nag bu leen kenn réeral internet bi, am na ñu naan arrestation de Barthélémy Dias, kenn arrêté wu ko. Mooy photo yi ngeen gis bi commissaire bi ñëwee, wax na ak moom ci njekk ak teraanga, wax ko ne loi bi lii ak lii la wax, amoo droit def fii conférence de presse, mais bu la neexee nga yóbbu ko fu la neex. Kon nag bu leen kenn manipuler, fenkat yeeg yenn faux journalistes yeeg société civile yeeg duulkat yi, kenn arrêté wul Barthélémy Dias. Ñii li ñu def loolu la leen loi sant, ndax biñ ñëwee ñu ngi nii di waxtaan ak moom ba benn commissaire bi jox nañ ko ndox mu naan, seral putam, ñu waxtaan ba déggoo pour mu dem def feneen conférence de presse, ndax loi mayatu ko muy def ci biir mairie de Dakar conférence de presse. Kon nag gars yi, information bi lool la, léegi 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 la xaw fee ca mairie de Dakar. Kon benn arrestation amul, jàpp ñu kenn. Ñooy militant yaa fa nekk nag di yuuxu, ñi nga xam ne salaire leen fa bàyyi, jàpp nañ ni bu Barth jógee ci mairie bi dañuy torox, ñoo fa nekk di yuuxoo naan Sonko dictateur ak Sonko lu ci yoonam ci lii. Kon nag gars yi, bu leen kenn lëndëmal, yoon a ngi def li mu war a def, li mu war a def rek la def. Jaay doole amu fi, kenn forcé wu ko, dañoo wax ak moom ci njëkk ak teraanga, mu déggal leen ci selon li ñu information yi ñu am, ànd ak ñoom génn tranquillement. Kon lii moo xew mairie de Dakar.
Nee naa la, man ak yow.
Naby Vision.
Yaa fi woote woon Mortal Kombat. L'un d'entre nous va enterrer l'autre.
Barthélémy Dias, Barthélémy Toye Dias, à la fin, qui a enterré qui? Je te rappelle, t'as pas de problème avec Ousmane Sonko. Non, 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 non. Tu as des problèmes avec la justice sénégalaise. Dama régler ko avec la justice sénégalaise. Ousmane Sonko bi muy ñëw dafa ne séparation des pouvoirs. Exécutif day nekk fële, législatif nekk fële, judiciaire nekk fële. Te tu savais que carrément ne am nga condamnation définitive. Mais nag duñ ci commenter te duñ ci yàgg. Nit booy def dangay xalaat sa suba, ndax gis nga loo xam ne day ñëw, wallahi bul ko jàppal bés. Tu as tant fait, fu ne minimiser nga ju fa, lu ne yàq nga ju ko. Tey nu mujje, nul n'est censé ignorer la loi. Loolu la ñu wax. Te yaa fi waxoon ne yow yaa ko mën a génne, sinon il va pourrir en prison. Loolu nga waxoon Ousmane Sonko. Te nga ne woon aussi
Naby Vision.
l'État a toujours raison. Yaa ko waxoon de. Kon tey jarul ngay siisu wala ngay jooy. Te dama doon dégg sa gaay ñaan force restera à la loi. Góor du jooy, góor du gaaw a jooy. Bàyyi mu sedd rek. Xamal ne que carrément ne amoo problème ak kenn. Justice Sénégal nga amal problème, réglé ko avec la justice. Boo amee loolu lay wax, wax ko avec la justice. Mais bul doñ patriote yi, bul tooñ Ousmane Sonko nii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waxal avec la justice. Boo demee si ñoom, lépp loo war def, def ko ak ñoom. Mais ñun si ñoon nekku ci. Te lii ne dawul sax suñu yaram. Barke Alxuraan dawul suñu yaram. Ndax démb métti woon na lool, mais dañoo résister woon. Est-ce que du ngeen résister rek? Ngeen xam ne que carrément droit constitutionnel moo leen ko may. Appel à la résistance. Résister leen de. Bu fekkee da ngeen a jàpp ne dañ leen a tooñ, résister leen. Ousmane Sonko ñun bu ñu ñëwoon résistance dañuy génn ñu résister. Kon te ngeen a résister rek. Résister leen ah. Aduna Yàllaa ko moom. Aduna Yàllaa ko moom. Képp ku lu xalaat suba nag, defal lu la neex tey. Waaye suba bu ñëwee di nga xam ne nit ñi waxoon nañ la ko. Ñi la waroon na waxal dañ laa waxul di la jay. Nga yaakaar ne yow itam ay man daanaan laa, man booy Dakar laa. Anamu tey justice baa ngi noonu, yaa ngi noonu, gérer leen ko.
En fait, monsieur Barthélémy Dias, li ko dal nii, ah, moom moo ko liggéey quoi. Waxoon naa ko ci sama dernière vidéo. Gis nga doomu aadama, li nga ji rek loolu ngay góob. Gis nga nit boo ko yéenee, yéene ko jàmm, surtout ki nga xamante ne moom teraanga rek la la ji. Jamono ñuy dem élection maire yi,
Naby Vision.
affaire bi météo na lool ci Barth, mais Ousmane Sonko jël ko teg ko ci kanam. Ñi mu àndaloon ñëpp di ko xeex. Ousmane Sonko ne Barthélémy Dias la ñuy def maire de Dakar. Mais monsieur Dias, depuis bi mu jëlee mairie ba léegi, lim nekk mooy toroxal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, dàq Abbas Fall, di wër plateau télé yi di menacer Ousmane Sonko. Te gis nga àdduna, li ci gën a doy waar mooy di jéem a toroxal koo xam ne suñ borom toroxalu ko, wala di jéem a menacer koo xam ne nii, xam nga, suñ borom bàyyi ko. Loola nag moo ko topp, moo tax ba tey jii nii ñu dàqoon ko Assemblée nationale barki démb, tey jii mi ngi nii ñu jëlewaat ko ci maire de Dakar. C'est dommage. Lii nii du politique de. Li xew nii, li ca nguur gu bees gi fi lañ ko fekk. Barth li ko dal yépp Macky Sall moo ko ko yóbbee. Macky Sall moo ko rendi ba mu dee, ba muy wequ mu dem bàyyi ko fi. Nguur gi condamné na Ousmane Sonko de. Loi nag loi la, loi bu ñëwee moom ku mu dal ci sa kaw da nga koy accepter, xam ne loi bi moo dal ci sa kaw quoi. Loolu kenn mënu ci dara.
Bu kenn taxaw di wax ne Ousmane Sonko la wala kii la wala kee la, déedéet. Barthélémy Toye Dias démb mi ngi profité di fay Ndiaga Diouf.
Naby Vision.
Dañu woon du fay Ndiaga Diouf, pourtant fay na Ndiaga Diouf. Fay Ndiaga Diouf démb 26 millions. Tey jii ñu xëy ñu génnewaat ko mairie bu Dakar. Moo tax Yàlla rek mooy Yàlla. Nit lépp loo mënti def ci àdduna, wala képp koo xam ne da ngeen a séq wala mu ji la teraanga, nga la na nga fexe ba teraanga joojee bul ko mas a wor, parce que képp ku wor nit ki ren ba déwén mu jig la, des la ko jiñ, mais du yow. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Te man dama gëm ne Barthélémy Dias li mu teg Ousmane Sonko ak fi mu jaar ak patriote yi ak trahison bi mu leen def, man gëm naa ne lii ñëw moo ko gën a mooy gën a metti. Lii mooy dëgg, man loolu laa gëm. Lii ñëw moo gën a metti, man loolu laa gëm quoi. Parce que nag il a fait trop mal. Yow ñu jiital la def la mairie de Dakar, wërta tax nga mën a jël alalu waa Dakar yi di ko xeexe nit ñi.
Gis nga àdduna, lépp lu la reewande xañul du la ko may. Àdduna lenn rek moo ci am solo, mooy nga dëkk ci jub, sax ci jub, te nga boole ko yaru, te xam ne àdduna bi loo fi mën a toll rek am na ku ko ni toll ba pare ni dégg déggaaral. Loo fi mën a am, am na ku ko am ni dégg déggaaral. Te bi ci des mooy reewande xajul ci àdduna bi, ndax bi ngay ñëw solo tubéy te dañ laa leewu, xamoo woon foo nekk, dañ laa sang ba ni ngay amee 7 ans xamoo foo nekk ci àdduna bi.
Naby Vision.
Kon reewande amul solo ci doomu aadama. Barthélémy Dias, yow da ngaa yéene woon Sénégal gépp ñu torox. Da ngaa taxaw toog ci télé Maïmouna Ndour Faye ni man su ma gañee ensemble bi, avion dootul daw, oto dootul daw, réew mi danaan kak, budget bu ñëw ñu voté ko, rejeté ko. Yemoo ci loolu, da nga ni kii di Ousmane Sonko dina ma suul politiquement wala ma suul ko politiquement. Bi ci des mooy nga wëlbatiku saaga ñu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Loolu yaa ngi ko defoon 2022, nga saaga ñu ñun ñi nekk ci diaspora bi ni ñun matuñu dara pour cent ci Sénégal, kon dañoo war a noppi. Mais yemoo ci loolu, nga wëlbatiku continuer di def say bêtises, yaakaar ne xaalis bi nga yor wala poste bi nga yor rëcc nga, rëcc nga. Yow pour yow buñ la jàppalee nga falu rek dèjà rëcc nga. Déedéet, àdduna amul kenn kuy war mu jig la. Gis nga xamadi ak réewande ñëpp mën nañ ko, amul ku ko dencul. Doomu aadama nu mu bëgg a mel mën na koo mel, mais dafa am loo xam ne ngoru doomu aadama moo ko dul may mu mel ko. Parce que li tax mu war ko may ba mu mel ko, am na ku ko mel ba pare ni dégg déggaaral. Loo bari la bari la di nga romb loo moomut. Nu sa xaalis toll boo génnee di nga gis luy jaay te mënoo koo jënd. Kon Barthélémy Dias, dama bëgg nga régler. Yow say maam dañoo jógee Cap Vert ñëw fii ñu dalal leen. Biñ leen dalalee yow nga xam ni gan nga, parce que sa sant santu gan la. Mais Sénégal ñoo nekk réew moo xam ne ñun duñu beddi kenn. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk bokk. Kon ginnaaw ñun ñëpp ñoo ko bokk bokk, kenn ku nekk yaatal sa morom. Da ngaa waroon ànd ak dal, nga ànd ak teey, nga yaru. Sa xeex bi ñu bëri bëgg nañ la ci jàppale, mais mënuñu la ci jàppale, dañoo mal placé.
Naby Vision.
Tey waa APR duñu wax ndax ñoo révoqué woon kii di Khalifa Sall te teguñu koon ci dëgg. Te yow révocation bi ñu la def dañ ko teg ci dëgg. Kon waa APR duñ la mën a xeexal ndax ñoom génn nañ fi Khalifa Sall dàqu ci meereem. Kon ñoom dañuy mal placé ci xeexal la. Kon ana kan mooy ànd ak yow? Yow même ñi nga xam ne da nga bokkoon ak ñoom association, nga xam ne yéen a bokk sàmm jikko sàmm kàddu xaw ma, ñooñu sax yow respecté woo woon leen, ndax boo leen respecté woon seen campagne doo ko yàq. Barthélémy Dias, damaa bëgg yow nga xam ne sa place mooy ñu toroxal la yow ba nga torox ci Sénégal, ba nga xam ne àdduna réewande amul solo. Noo fi mel Barthélémy Dias am na ku ko mel ba pare ne dégg déggaale, gënoo fee réew kenn, gënoo fay xamadi kenn. Heure boo waxee safara mooy génn ci sa gémmiñ, safara rek mooy génn ci sa gémmiñ, ndax da ngay tëkku nit ñi, doo wax xam-xam, doo wax technique, doo wax dara loo xam ne mathématique la. Mais ñun ñi nga xam ne ñun nga ko seqaloon, ñun waa diaspora bi, dañ laa daan, dañ laa faloon 2022 grâce à Ousmane Sonko. Ñun bu ñu la falee Ousmane Sonko moo tax ñu folli la tey, révoqué la, te wan nañ la ko ci biir élection présidentielle yi. Gis nga ñun yow la ñu amal affaire Barthélémy Dias, ginnaaw da ngaa tëkkoon Seydina Ousmane Sonko, sa àdduna torox rek ngay def, dara mënatoo koo doon ci àdduna bi ci Sénégal. Fii mënoo fee doon dara tàndoog Ousmane Sonko ci Sénégal. Réew mi nag dina jaar yoon par force, day jub. Réew mi amul yow, amul keneen ak keneen, dina jaar yoon par force. Léegi nag sama vocal bi, sama vidéo bi maa ngi koy def jëmale ko ci di xaar ci réseaux sociaux yi ñii nga xam ne ñooy woowee seen bopp société civile wala ñuy woowee seen bopp journaliste ni dañuy génn tey pour dal ci kaw état bi.
Naby Vision.
Ku mel na kii di Ibrahim Seck xaw ma, ak ku mel na kii di Alioune Tine, ak journaliste ay Madiambal Diagne ak ay Yérim Seck ak journaliste yi RFM yi nga xam ne ay seytaan la, ñu ngi leen di xaar ci réseaux sociaux bi. Ñun suñu tontu ci réseaux sociaux bi la, du ñu dem ci benn télé. Yéen ñëpp daañu leen teg seen place. Réew mi ku jubul, ku jubul.
Bay boo nga xam ni actuellement ni sa place mi ngi kaso ba. Waaw, da ngeen sàcc xaalisu réew mi, toog ci boppu askan wi, di leen manipuler, di leen jox information yu bon, taxaw ci réewu Sénégal, yàq ko ba mu yàqu yaxeet, ngeen bëgg lank ni réew mi du normal. Xanaa bu ngeen koy yàqee sax ngeen am ngoru toog ba ñi ko war a defar ñëw defar ko, ngeen bàyyi leen ñu defar ko. Mais da ngeen koy yàq réew mi ba pare bëgg réew mi continuer di yàqu, ngeen ràngale réew mi du normal, par force dafay normal. Yow Barthélémy Dias nag, lii mooy sa añ, sa reer ñëwagul, ñu ngi lay xaaraat, sa reer ñëwagul, ñu ngi koy xaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Adduna de, lii mooy àddina. Àdduna jàngat rek la. Gis nga àdduna, ku jàngatul ci mbirum Ousmane Sonko ak Macky Sall, naa na sax gën a aller un peu plus loin, ku jàngatul ci mbirum Firawuna ak Nabillahi Moussa, sa gëm Yàlla des na. Gis nga Yàlla, lépp lu mu def ci àdduna bi, jaay doole la ci gën a bañ, mooy injustice. Moo tax Yàlla dina toujours jullit bi boo ko tooñee mën na koo fajal boppam, waaye bu la bàyyee ak moom, moom dina la fajal, te faj bi sera plus, day gën a sévère. Ku ne woon Barthélémy Dias mii, le jeune Bayna Gueye
Naby Vision.
moo koy daaneel ci mairie Dakar, du ko gëm. Ku ne woon Barthélémy Dias, Bayna mii, kii ngay jaay doole, doomu jàmbur bii, kii nga teg injustice, moo lay ñëw daaneel ci mairie Dakar, du ko gëm. Parce que tout simplement puukare na, dénk nañ ko mairie, yëg na boppam, moom fàtte na ne Yàlla rek a fi ne. Mu ne moom daanaan la, moom booy Dakar la, moom mooy borom Ndakaaru, moom mooy lii, moom mooy lële. Adduna bi yépp di ko seetaan, muy teg injustice doomu jàmbur bi, ñépp de pat. Papu Bayna mii dem na kër Barthélémy Dias, boo leen fàttale ko bi mu ko tegee injustice, mu ne ko Bart, kii sa kanam la juddu, kii waruloo ko teg lii, fexeel nga dem génne ji ko. Xam nga lu ko Bart tontoon en ce moment? Mu ne ko politique la, dañuy politique. Bayna, anglais dafa ne, américain dafa ne, he who laugh last laugh the best. Maanaam mu ne ki mujjee reetaan moom la reetaanam di gën a yan ji gën a neex.
Naby Vision.
Reetaanal sëñ bi, reetaanal, am nga ndam, tu as fait ton devoir citoyen. Nag bu leen bàyyi kenn di leen divertir ci ay injustice, ay tappale, ay lii, ay lële. Non, devoir citoyen la. Article 277 la Bayna utilisé. Bayna ba mu fa demee bindul ne lii nga wax Sonko wala lii nga wax Mademba wala lii nga wax Mapaate. Daf ko ne article 277 nee na Bart amatuloo sañ-sañu jiite mairie Dakar. Article boobu le préfet jël def li nga xam ne moom mooy liggéeyu préfet bu baax. Préfet bi tamit toogul foofu di minimiser Bayna naan sénégalais bu kii la wala am na wala amul wala am na ma xama wala amul ma xama. Déedéet, dafa xam ne c'est un citoyen, te citoyen yépp ñoo tolloo ci kanamu Yàlla. Ki gën a am maqaama ci kanamu Yàlla mooy ki gën a jub. Donc lii bu dul dara, na ci àdduna bi yépp jàngat, na ci ñépp jàngat. Fi may waxee dafa xóot nag, na ci ñépp jàngat te tolloole ñépp. Bu leen jël borom maqaama yi di fàtte borom, maanaam ñi ngeen yaakaar ne amuñu maqaama. Bu leen xool ne kii dafa am titre, ñi amul titre kenn du leen déglu, kenn du leen kii. Préfet, maa ngi lay jaajëfal, di rafetal sa liggéey, di rafetlu sa liggéey. Barthélémy Dias, li ñu doon wax toujours, yal na la Yàlla may xolu muñ, yal na la Yàlla may xolu muñ, parce que ñun nag dans tout cas ay jullit la ñu, yéenewuñu kenn safaan nag.
Naby Vision.
Waaye nag la loi est la loi et elle s'applique quand elle doit s'appliquer. Loi bu dalee sama kaw sax man day dal sama kaw, bu dalee ci kaw keneen day dal ci kawam. Loi ku mu dal sa kaw, c'est la loi. Bàyyi leen parparloo bi, bàyyi leen naafeq, bàyyi leen wax lu dul dëgg, bàyyi leen wax safaan. Toog fii, voilà, parce que jaay doole, élégance politique. Ana élégance politique? Ana loi? La loi est la loi, elle s'applique. Loi warul am partialité, elle est impartiale. Loi képp ku mu dal sa kaw, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ku surtout Kumba Madofène, je ne sais quoi, dañ ko war a appliquer. Loi buñ ko appliqué wul, dëkk du jub. Ndax boo gisee Yàlla indi ay loi ba les 10 commandements ci la loi adduna bi tàmbali, c'est parce que Yàlla dafa xam ne doomu aadama dafa doy waar.
Soo ko indilul ay loi yu koy tënk, day def ay yëfu ma yaama neex. Donc nañu indi ay loi tënk leen pour doomu aadama yi di ci topp. Gaañi, lii début la nag. Fan yi, incha Allahu rabbi, dinañu continuer ci suñu combat injustice bi ñu nekk, ndax ñun bëgguñu injustice, ndax injustice bi xew fële ci Thiès, ñaawlu nañ ko te dinañ ko continuer, incha Allahu rabbi, ba Yàlla may ñu ndam ci li nga xam ne moom la ñuy xeex.
Naby Vision.
Ba léegi encore, incha Allah rek, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.